Asalaamaaleykum mbokk yi, dellusiwaat nañu nuyu leen fi ñu leen daan nuyoo ci seen bu mag bi nga xamante ni mooy Le Patriote 7 TV officiel, di seen bu mag bi nga xamante ni ci lépp lay yëngu. Ki leen koy présenté tey émission bu mag bi nga xamante ni mooy reportage bi nga xamante ni ñu ngi koy def fii ci diwaanu Agadir, di seen doom, seen xarit Mame Ngagne Dieye. Maa ngi leen di ñaan rek ngeen continuer di wéy di abonné ci seen bi. Gis nañu seen encouragement, gis nañu like yi, gis nañu partage yi. Wéy leen continuer abonné, xam ni da ngeen di am ay souvenir yu bari bari. Laata loolu rek ma wan leen fi ñu yemoon épisode bi nga xamante mooy épisode 1 ci reportage bi nga xam ne doon nañ ko def ci tool yi. Bisimilah, xaar ma wan leen fi nga xamante ni fi lañ yemoon, ñu dellu continuer. Mbokk yi, ñu ngi woon, xam ngeen ni reportage bi ñu génn, ñu ngi woon ci tamaate ju ndaw ji, mooy tamaate bi gën a ndaw ci tàndarma bi. Tey nag ñu ñëw ci tamaate bi nga xamante ni mooy tamaate ju mag yi. Maa ngi nii di jëm ci nag biir pour def reportage su tey bi nga xamante ni naar yi seen mbay. Ku bëgg xam naka la marocain yi di bayee, seetaanal suñuy vidéo. Ki leen koy defal di Mame Ngagne Dieye. Bisimilah, fii ci seen bu mag bi nga xamante ni mooy Le Patriote 7 TV officiel. Maa ngi béggee gaa yëpp, di leen wax ni maa ngi leen béggee, di leen ziar. Ñu ngi ci jàmm bu baax, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Kon bisimilah mbokk yi, reportage bi mën na tàmbali ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy amal jëmali ko nga xamante ni mooy ci tool yi. Mbokk yi, ñu ñëw tey nag ci tamaate joo xamante ni tamaate ju am solo la, parce que bii mooy pitinsa. Pitinsa bi nag mooy moyenne bi. Bii Sénégal sax ñu bari xam nañu ko ndax dañ ko fay bay. Bii nag lii moom la naar yi di wax limunia. Limunia nag mooy orange bi, mooy orange bi. Xaar ma wan leen ba tey. Bii mooy safara. Safara mooy zone bii, mooy zone bi, bii mooy zone bii, mooy vert bii, mooy vert bi nga xamante ni moom ñoragul. Kon mbokk yi, tamaate bi moo nekk nii. Gis ngeen naar yi niñ koy bayee. Xam ngeen ni mbay mi wute na ak mbayum Sénégal. Xam ngeen ni mbay mi mbay mu mucc ayib la. Xoolal car yi nga xamante ni moo nekk nii, xoolal garab gi fi mu nekk nii. Gis nga garab gaa yi nii, gis nga tamaate bi, garab gi mi moo nekk nii, moo nekk nii. Mu nekk mbay mu mucc ayib. Gis nga fii ba ci kaw, fii nii ba ci kaw, gis nga tamaate baay nii ci sama kanam. Gis ngeen tamaate bi, mbay mi ni mu rafete, mbay mi ni mu selle, mbay mi ni mu jaare yoon. Loolu nag li tax rek gënuñuy suuf, gënuñuy suuf benn yoon, ndax gis ngeen suuf si nga xamante ni moom la naari yor. Daanaka suuf Sénégal bi moo ko gën, mën nañu wax, ndax Sénégal am na suuf soo xamante ni suuf su baax la, suuf soo xamante ni xur la woo xamante ni lu fa waay bay mu meññ. Suuf si nangu na, macha Allah. Waaye baykatu Sénégal ban problème la ñuy jànkoonteel ba tax na Sénégal mënul bay lu mu dunde boobu ba léegi, depuis 1960 à nos jours? Ñàkk dimbal, ñàkk financement. Bu dee fan man fa ma dëkk nga xamante ni toujours man maay seen ambassade di leen kaasal, muy Gandiol, particulièrement su ma dëkk moo xamante ni mooy Est Gandiol, di Kalasaan, dëkk yu mel noonu, Gantour, foofe Ndooy, daal raw. Ñoom ay baykat lañu, waaye amuñu ndimbalu état. État Sénégal daf leen fàtte. Te pourtant day métier la moo xamante ni tey defe naa ne tool bi nga xamante ni moom laa nekk tey di toolu karam, daf ci yor ay entreprise yu baree bari, di ci employé ay nit yoo xamante ni yu tekkoo takku lañ. Tey daanaka dëkk bi loolu moo tax mu manqué chômage. Léegi nag Sénégal, seen nguur yi, état bi war na jël exemple ci lii, ndax lii kat nag doole moo ko man, du rek ni da ngay jóg def ko. Donte nag baykat yi ñu nga fa, waaye fokk ñu am dimbal goo xamante ni ci état bi lay jóge. Bu ko defee mu dimbali leen, jàppale leen ba baykat yi, suñu baykat yi mën a bay loo xamante ni day takku, day bari ba Sénégal mën a dundee li ñuy bay. Parce que réew kat ñett yi, réew mu ko amul moom mënta dox. Réew mënta dox sans làkku boppam. Réew mënta dox te li muy bay fas yéene ko, li muy dunde fas yéene ko bay ci biir réew mi mu doy ko, ci wàllum santé, ci wàllum lekk, ci lépp. Réew boo yorul éducation boppam mooy làkk ba rek. Réew boo yorul xaalis boppam du dox. Réew mi fokk état Sénégal gëm boppam, xam ni Sénégal lépp mën na fa nekk, ndax marocain yi ëpp ñu ay jeunes, parce que seen jeunes yi gënuñoo nangu liggéey. Waaye tey boo ñëwee fii, patron yi am li ñu am, dafa fekk ni dafa am état boo xamante ni moo leen di jàppale, te ñoom lu ñu bay dafa ñu am ay garantie, ñu yóbbu ko Europe ñu jaay ko. Sénégal nag bu ñu bay ba pare, da ngay gis sax des fois ñu jaay ko day am problème, parce que da ngay gis ni dañuy indi feneen soble bi, xam nga soble bi lamba mu doy waar. Sénégal ci moom daanaka sax da ngay dem ba ci biir ñoom ñoo bëggul Seen réew dox, parce que da ngay gis nit ñi bay, bu ko defee ngaan sobli bi doxul, sobli mbay, sobli tubaab laa bëgg. Te pourtant kat loolu du yoon. Te sobli tubaab bi bu seeree kenn du addu. Fu mu nekk sobli tubaab mi ngi seer, kenn addu, mais sobli mbay bu ñu ko doon jaay 250 rek ñuy kaas. Loolu nag dafa amul fii, moo tax ñoom ñuy développé jëm ca kanam. Sénégal nag lépp ma nga fa, réew la moo xamante ni sunu réew la, ndaw ñu ñoo ko mën a liggéey, waaye nag ci jàppalum état ci lay tegu. Kon état bi war nañu jël bon exemple ci lii, ci bay mi nga xam ne marocain ñu ngi koy def, fexe soqali suñu réew mi, fexe mu dem. Particulièrement nag fa ma dëkk Kalasaan, nañu ko jàppale li laay waru suuli. Tali ba yàqu na, na autorité locale yi jóg defar suñu tali boobu ba liggéey bi gën a mucc ayib. Nañu jox leen financement, nañu jàppale baykat yi, nañu leen defal formation, parce que mbaykat fi mu nekk dafa évoluer évoluer goo xamante ni nekkatuñ ci kii. Kon maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen gërëm, di leen sant, di wax ne rek maa ngi leen di gërëm. Seen mbokk la woon, seen xarit Mame Ngagne Dieye, doon leen defal vidéo bi partie 2 épisode 2 tey la woon fii ci toolu Karam. Ñu nekkoon ci tamaate pitinza bi nii moom ngeen di gis, tamaate baa yi nii ngeen di gis, lemon yaa ak vert bi. Mu nekk tamaate boo xam tamaate bu am solo la. Gis ngeen ko, wan naa leen ko, wan naa leen tamaate bi. Gis nga lii yëpp feebar la, yi ay feebar waaye yoo xam dañ koy génne di ko traité ba nga xamante ni day mucc ayib. Tamaate bi day def ay 10 mois, gis ngeen xob yi. Kon Sénégal gis nga tamaate bi, xob baa ngi nii, xobu tamaate baa ngi nii, waaw. Kon big up sama gars yi, wéy leen continuer di abonné ci chaîne bu mag bii di la Patriote 7 officiel. Xam naa maa ngi ñëw fan yi wax ci situation dëkk bi, ci situation réew mi. Big up sama gars yi, ziar naa leen bu wér, di kontaan. Gis nañu commentaire yëpp, gis nañ lépp. Maa ngi leen di bëggee, di leen ziar, waa Espagne, waa Sénégal ñëpp, waa France, waa Italie, ñëpp maa ngi leen di bëggee, rawatina sama gars yi Maroc yi, ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen ziar, ni kontaan naan ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Aw ma seen fay, jërëjëf. Kalasaan laa dëkk.